Tax ñu oo ma dikk.
Waaw, foofu dinañ ci ñëw ci dig bi, ndax dañu wax ni mbirum suuf la, ah, ci diggante yow.
Mbirum suuf la, moom la béy di wax ne.
Waaw.
Miller moo jaay benn terrain.
Waaw, Omar Gueye Miller.
Du benn terrain sax. Dañuy wax rek. Xale yii laa fekk. Moom ci boppam. Benn taalibe bu bokk ci Tiwaawan la.
Waaw.
Bii nga xamante ni Yàlla def na ma dégg ñu ne kii waa gendarmerie, brigade de recherche. Xale yi ñoo ma oo. Jox ma ko yoroon affaire bi. Moo expliqué ba pare ne oui, parce que Miller daf ñu tuddax dafa def nii. Ma ne ko loolu yëpp moom moo xam. Mais li ma la mën a wax, man maa joxoon Tostao bi ak Miller pour que ñu defar ñaari terrain yu nekkoon foofu.
Sa jarbaat oui.
Terrain yi, benn bi waa Sumpa gi ñoo fa doon, ñoo ko yoroon. Benn bi waa Jàkkaarloo. Waaw. Bii ñu demee ba si biir, ndekete ñoom jël nañ si ay terrain, laxas seen bopp, jël ay terrain jaay, jox si boy yi. La desoon manu régler problème mu boy yi. Te fekk man suma problème mooy alal Wakaam ni dugg foofu. Waa Wakaam di wax, ma ne këj. Ñoom seen bopp, ñoom ñaar. Man leen jël leen terrain yi des, ngeen bokkante ko boy. Même bu fekkee terrain bu nekk six personnes da koy bokk. Nañ ko bokk en attendant. Waaw, léegi ma xaar loolu. Ñoom ñu régler affaire bi. Man Jaraaf kay jàng si ñoom. Bu ma yoree plan si foofu, bu ma yoree dara si foofu, Yàlla na samay bët tuuru. Dama ne man Yàlla laa ragal. Dund si Sénégal ba buñ bëggee si réew mi rek na leer. Bii affaire bi demee noonu, xale yi nekk foofu si ñoom si loxoy gendarmerie. Ma expliqué leen. Ne leen Miller ak Tos ñoo yoroon morcellement boobu. Xale yi yoruñu dara, yoruñu plan.
Yow yaa joxoon ndigal Miller ak.
Boobu temps maa Maa leen ko jox.
Yooyu lay jamono.
Ñoom ñu tege affaire yi. Ma xam ne coow day bari. Lu dul jàmm, jàmmaa ko gën.
Oui.
Ma arrangé ko, teg ko ba xale yi d'accord, amul problème. Mais xam nga looy problème bi? Bi ñu toogaat lii ma doon oyofal noonu. Man na 4 ans, 5 ans.
Waaw.
Pour wax rek. Kii ñu jox, kii xale yi jaayoon terrain bi. Liggéey na ko ba liggéey R+4 yi pare. Bala déet. Waaw, yow Miller mi ak gémmiñam gii, dégg ngeen ni mu wax, ni mu xalaate xelam mu réy mii. Ñu jël ab terrain, liggéey ko ba R+4, te ay xale yu tuuti ko jaay. Waaw, loolu fu mu yonoo maanaam. Ndekete lépp suma cachet la fa def.
Sa cachet.
Bii ma demee si doyen des juges.
Waaw.
Problème bi mooy li ma si dugal mooy sama cachet ba sa nekk.
Signature ak sa cachet moo nekk ci document yi.
Moo nekk foofu.
Te yow defoo ko ci.
Même ñuy jaay fii. Sama signature la ñuy imité def ko suma kii. Xam nga signature ku jàngul day naqaree xam. Day naqaree def. Boo gisee bi ma ñëwee sax nee naa gars yi, man signature bi dafa mel ni ab xol, bouton d'amour.
Kon donc dañoo imiter sa signature.
Jël sama cachet def si.
Jël sa cachet def ci.
Cachet ba seetakuma ko ba tey, mais gis naa ne cachet bu am conseil supérieur de la non, dinaa bu ñu dajetee dinaa la wax ndax suma cachet bu njëkk bi la wala bu mujj bi.
Léegi cachet bi gisoo ko ba nii?
Non, gisuma ko, mais mën naa ko seet.
Mais Jaraaf, dafa mel ni da nga am déception ci li la sa jarbaat ak xaritam def.
Bu rëy rëy. Bu rëy rëy.
Dañ la bett.
Dama am déception bu rëy. Te defe naa ne Lii ma dal warul dal benn Sénégalais. Kilifa dañ koy couvrir. Man na xariwuma waxal. Gis nga même affaire bi nga gis ni su fekkoon ne dañ ma ne jaraaf nañu toog waxtaan nangam nangam, man noonu laa mel. Mais xam nga si ne xa naqari ay harcelé ku ma harcelé ma bay yow. Gis nga soxna si, man li ma yor xam naa ko. Ku ñu dénk tamit ab signature ak ku mën a doon na nga xam li nga yor. Mais quant à bëgg ma fata fataxee bi ma nekkee xale ba léegi lay wax. Boo demoon léegi école bii di Terme Sud, fa laa defee sama primaire. Tamay enseignant commencé dajee léegi dama lay nuyu, xam naa da nga naan way way Youssou Ndoye kay rek la. Yàlla ka def Yàlla ma defal sutura.
Il a changé. Noonu la.
Wax la ne mu leer.
Oui.
La war a yéem état bi mooy xam nga li ma doon wax. Jaraaf mu leer. Waaw, Wakaam dañ am benn terrain par nit. Moom mu am 14 wala lu xew.
Ah.
Ah si, parce que ni mu waxee kat, jaay alal jàmbur si kase jàmbur. Te ñoo ma wax règlement bi de. Sénégalais yéen ma ne loolu danger la.
Waaw.
Mais léegi tey mu arrivé ma ak mu leer. Gendarme yi di jouer di fo di ree. Bu ma waxul woon keroog ci waa ji, doon kenn du ma owaat.
Mais woowaat nañ la kon, suite mi ngi am ci.
Owaat nañ ma, mais dama bëgg pour que mu leer ci état bi.
Waaw.
Porter plainte bi ñu porté waat plainte.
Waaw.
Xam nga keroog la.
Waaw.
Oo naa dundooy ñamet si kanamu huissier bi. Ma ne ko waaw dundooy, yéen bu ngeen di signé ne wax ne da ngeen ma bale passé, moom moo waxoon ne fekkewul loolu.
Oui.
Fekk ma réunion bu ñu destitué kenn. Bii pas dama ko oo pour mu répété waat li ma waxoon ci kanamu huissier bi. Ma ne ko waaw yow bii pas di ngeen signé daal ne dañ ma dàq quoi. Mu ne ma non, kenn mënu la dàq. Xamul leen daal ñoom ñooñu.
Oui.
Dañu bàyyi Tostao ak Miller. Ñuy defari kayit, ñu yónnee ñoom ndaw ñuy signé xa def yëpp te duñu xool li ñuy signé. Xam nga waral Xaalis bañ leen di jox ñoom ñëpp.
Lu tax?
Parce que man mënuma comprendre grand yooyu ni ñu amoon fayda. Am na ñëpp ñu wax si Wakaam ne dañ leen liggéey.
Ah, loolu it thèse la bu ñuy wax. Ma ne loolu ab hypothèse la bu ñuy wax itam. Mbirum liggéey.
Hypothèse la, mais hypothèse bu normal la parce que jaar nañ bene pour ma dee.
Ñan ñoo jaar bene pour nga dee? Jar Miller.
Su ma jarbaat beeg ñooñu benn affaire. Dem nañ Guinée Conakry, dem nañ Guinée Bissau, ñëw nañu sax Sénégal bu yàggul. Jumaa jii ma julee di jumaay Wakam, kii Wakam fii ma julee yëpp ndekete si ay gàllaaj lay julee.
Ci biir jumaa ji.
Dama ne lii may wax mënuñu ko waxtaan nii. Mais man ñoom xam nañ ne mënuñu ma rey si noonu. Def nañ lu ne, lu ne laa la wax. Dem nañ ñaati réew. Ba tout récemment sax demaat nañ Bénin. Duma yem foofu de. Bii passé nii si koorite gi nga génn, dañu dem fii si Ndakaaru. Xam nga nu doon liggéey.
Oui.
Ku ma rey, ku def lii, ku def lële. Bi ñu defee gàllaaj gi si jullukaay bi, ma ñëw julli. Xaw ma si dara. Bii ma génnee laa am élément yi. Mais waxuma si de. Ñu oote pe ci foyer bi. Ndekete man kii ma gis mu sol lu xonq ma di ko nuyu, ndekete sëriñ baa ngoog.
Ah, sëriñ bi ñu indi woon.
Dañ ko indi fii. Keneen ki dañ ko nëbb. Su doon portable rek dinaa la wan léegi. Actuellement ñu ngi si ñaari nag yu ñuy sànni Wakam def seen affaire fétiche.
Jëm ci sa kaw.
Pour jëm ci sa kaw.
Sama kaw ak xale yi ma àndal. Lu ne dañ koy def. Gisuloo leen. Fii mu nekk ni beneen affaire bi mooy nga jël gaay.
Oui.
Ndekete liñ doon def, Dew Ndooy mii nga xamante ne ay doom baayam ñu ngi may wax ni ma jaraaf dañu bëgg ñaan la. Mais xamuñu li may def. Na fi ndey par exemple, boo bokkee nit muy def lu ñaaw, boo ko mënee arrangé danga koy arrangé, boo ko mënee arrangé bàyyil, boo balaamee ka muy waxal bàkkaara ngoo. Na fi kër gii mu yor nun moo ko jox, parce que jigéen la, jàmbaar la. Waaye nag yi nga ñëw di ma wax, nga wax ka moom fii ba Tëngéej de yàq sama der, fépp lay wax te maa ko fal.
Waaw. Mais tamit jaraaf, ndax jotul ngeen waxtaan nag yéen tam?
Déedéet, waxtaan lan?
Ah.
Nga ñëw dem gendarmerie ut ñu la farle, ñëw di ut ku la farle tous les jours. Après nga ñëw ne nañ waxtaan, fu ñu waxtaane?
Kon waxtaan daal amu ci, mënut ci am.
Barke salaatul fatiha, dama ne waxtaan du am. Xam nga ndax? Parce que tos xale bu tuuti mën nga ma ñëw di ma fata fata man.
Warul.
Judduloo si xottu pot di fontoo nit ñi te tekkeloo dara tam, te que lébu koo gis mu taxaw ne kii la conseiller fii laa dëkk si, maanaam notable la, moom représenté wu boppam, famille am
Lay représenté.
Parce que lébu boo dee jaam, boo dee gor benn tànk, doo fi jëm ak doo fi jële pal. Ñii nga gis ñu toog ñii, seeni maam ay gelawar lañ. Ndax dégg nga wax ji?
Dégg naa la.
Ngoon ñoom ñaar fu ñu leen di jële defal enquête. Ma jox ñaari question ñett rek pour que ñu wax ndax ñoom atte boobu dal na leen, oui ou non. Nit boo doon manqué, da ngay tey si ab dëkk. Waaye di def loo nekk laxasoo saw làmmañ. Gis nga yow moo koy kuy ëddoo làmmañ boo
Boo Noppee rafle.
Ah waaw. Daaw nga pee rafle. Ñoom ñaar ñëpp. Te benn affaire. Mileer joxuma ko benn affaire. Kay suma jarbaat moo ko gën a réew. Mais suma jarbaat masuloo ko dégg mu toog ci benn rajo di ma wax. Ndax dégg nga wax?
Waaw, du la.
Moom de comme moo dugg si man. Moom Mileer. Ku nekk xam na ni mu demee. Àggaguñ si fin bi. Film boo gis am na jeune am, am na benn.
Ay épisode la.
Mu ngoog.
Kon baax na. Mais Jaraaf, dañuy waxtaan tuuti nag ci actualité réew mi. Xam nga jën fee tab régime bu bees, assemblée gu yees, loolu yëpp am fi nga gis.